الشيطان الرجيم. بسم الله الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Hasbuk, masha Allah, barakallahu fiik. Xam naa tàmbali bi rek.
Di ndokkeel sunu bopp ci teewe jataay bu mel nii, waaye di leen ndokkeel ci teew bu ngeen teew ci jataay bu mel nii nga xam ne ki koy woote jëmewu ko ci boppam, waaye da koy wooteel Alquran.
Ni ko sëñ Abdou Samad waxe, tomb waxtaan wi mi ngi jëm ci Alquran ak ay jeexitalam yi nga xam ne da koy bàyyi ci dunduk ab jullit. Téere bi nga xam ne benn jullit umpalewu ko mooy Alquran. Sunu boroom Yàlla mi ko wàccee, fonk gum ko fonk tax na saa yu ko tuddee dana ko jox ay melo, te melo yooyee ay barab yu bari yu bokkut. Danga ko fekk ca Lanaam, danga ko fekk ca Al Anbiya. Borom bi nee na lii ak fàttalee la goo xam ne gu barkeel la. Wa hada dikrun mubarakun anzalna. Ana kan moo bëggul ak dundam fees dell ak barke? Ana kan la koo xam ne moom bëggul ak dundam fees dell ak barke? Du kenn. Bu dee kooku ab jullit la te yorum xel. Sunu boroom melal na Alxuraan itam ci ne ak leer la. Wa anzalna ilaykum nuuran mubina. Ana kan ci nun moo xamul njariñul ak leer? Ana kan ci nun mooy koo xam ne soxlawut ak leer? Leeru jant bii day ñépp a ko soxla, ay jeexitalam itam ñépp a ngi koy yëg. Koo xam ne daa am loo bëgg mu wow, jant bay génn nga weer ko. Jant bi ak génnam moo tax gis bi leer. Ne bu doon bëti kese rek, bu nekkee ci ak lëndëm du mën a gis. Kon kenn ci noonu mën la ñàkk lii nga xam ne moo di ak leer. Te leer gii ma tudd leeru mbindeef la, ndax jant bi mbindeef la. Su dee doomu aadama yi mënuñoo ñàkk leeru mbindeef, muy leer gu bàyyi ko ci jant bi, kon nu ko raw lañu aajowoo leer gi nga xam ne moom du mbindeef, muy leer gi bàyyi ko ci sàkk mbindeef, muy suñu boroom Yàlla subhaanahu wa taala. Alxuraan itam Yàlla melal na ko ne ak njub la, day génne doomu aadama ci ay lëndëm yóbbu ko ci ak leer. Huwa alladi yunazzilu ala abdihi ayatin bayinatin li yuxrijakum min azulumati ila annuur wa inna Allaha bikum la raufun rahim. Borom bi nee na seen boroom day mooy ki wàcce ci jaamam ba ay laaya yu leer ngir génn leen ci ay lëndëm ngeen dem ci ak leer. Borom bi subhaanahu wa taala ni melale Alquran ci biir Alquran, koo xam ne am ngam xel danga xam ne mënoo ñàkk Alquran. Ni nga xamee ne dangaa tële ñàkk loo naan, tële ñàkk loo lekk, te loolu jëm ci sa yaramu kese, noonu nga tëlee ñàkk Alquran mi nga xam ne sa ruugi lay defar. Te doomu aadama daa am yoo xam ne da ko war a ràññee. Yaramam wii cosaanam suuf la, ndax sunu maam aadama, borom bi nee na Yàlla nga ko bind ci suuf. Inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Aadam xalaqahu min turab. Kon sunu yaram yi cosaan li suuf la, waaye sunu ruu yi nag moom cosaan li du suuf. Doomu aadama bi mu amee 4 weer ci biiru ndeyam la malaaka ñëw jóge asamaan indi ak ruu, indi ak ruu, daa di koy def ca jëmm jooje nga xam ne matière ba suuf la, mu tàmbalee yëngu. Bu demee ba faatu jot itam dañuy yebalaat malaaka mu ñëw jël si ruu googu nga xam ne ba mu amee 4 weer ci biiru ndeyam lañ ko ca defoon. Ruuga delluwaat. Diir bi nga xam ne ci lañ def ruu gi ci yaramu doomu aadama mooy diir bi nga xamee ne moom la Yàlla bëgg mu dund ko.
Diir boobu am na ci diggante boo xam ne amagutum xel, am na ca diggante boo xam ne xel ma yembagut, waaye bu demee ba xel ma yemb, am na ay jaamu Yàlla yu ñu koy sant yoo xam ne nam koy taxawee ak nam cay góor-góorloo, ci lay setale ruu gi, ci lay laabale ruu gi. Loolu mooy tax mu yeyoo dëkk àjjana, ndax àjjana ak pay la ci ñi nga xam ne dañoo tazkiya seen bopp, dañoo tazkiya seen bakkan. Wa dhalika jazaa'u man tazakka. Taaha. Borom bi nee na àjjana ak pay la ci ñi nga xam ne seen bakkan yi sellal nañ ko, te bakkan kenn mënu koo sellale lu bàyyi ko wut fa Yàlla subhaanahu wa taala. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne bu leen malaaka yi di faat si, day fekk booba laab nañ, set nañ. Alladina tatawaffahumul malaikatu tayyibin. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne bu ñuy dugg àjjana dañuy dégg baat boobu man a tibtum, tibtum fadxuluha xaalidin. Ruu googu nga xam ne moom lañ def ci doomu aadama, daa bokk ci li koy setal, di ko yëgloo boroomam, di ko jokkaleeg boroomam, muy am connexion saa yu ne, mooy alxuraanul karim. Ni ndoxum nawet di def suuf, nga xam ne 3 weer rek al bépp nay naat, doomu aadama yëg ko, mala yi yëg ko, am xar sax bala rombee di daw, mbaaw bëy, mbaaw nag, nga xam ne mi ngi dund geneen dund gu yees goo xam ne ndox mi bàyyi ko asamaan jëflanteeg suuf si moo waral dundinam wii. Ndegam ndox moomu lim man ci suuf, ndoxum géej mënu ko, ndoxum teen mënu ko, ndoxum dex mënu ko, ndax Yàlla daa waajale ndox moomu waajalin woo xam ne moo man lii, meneen ndox mënut loolu. Noonu nawet, ndoxum nawet di def ci suuf, di ko nayyil, di ko naatal, nu ko raw la alxuraan di def ci ruuxu doomu aadama, nu ko raw, ndax ndox mi mbindeef la. Yàlla melal na ndox ma sax ne wa nazzalna min as-samaa'i maa'an mubaaraka. Yàlla nee na ndox ma daa barkeel. Yàlla ma melal ndoxum asamaan ci ne daa barkeel, moo melal alxuraan ci ne daa barkeel. Ndox ma mbindeef la, alxuraan du mbindeef. Téere bu màgge nii nag, Yàlla di ko aajaral boppam, dina ko présenté, nga xam ne saa yu ko tuddee rek dana ci wax loo xam ne war naa tax nga xemmem ko. Képp koo xam ne ab jullit la, war naa xam xel ne bu soxlaa texe àddina, bu soxlaa texe àllaaxira, faaw mu jokkaloo ak alxuraanul karim. Alxuraan dafa bari ay jeexit, danaa ci tudd aslëf ndax waxtu wi. Jeexit ja jiitu ci pas-pas la jëm. Alxuraan day rafetal pas-pasu nit. Alxuraan day rafetal pas-pas. Su ma nee nit sax, day mel ne dama ko bëgg a tënk rek ci nit, te nit ak jinne ñoom ñaar ñépp suñu Borom Yàlla da leen a togg ay jëf. Naa dem ca jinne ya, ñoom ñoo waxal seen bopp ci benn jataay buñ mosoon a fekke, benn jataayu alxuraan buñ mosoon a fekke. Jataay ba def ci ñoom loo xam ne lu rëy rëy la. Jataay ba def ci ñoom, dindi ci ñoom. Jataay boobee ñu fekke woon, ta jataay ba sax ka nga xam ne moo doon jàng ca jataay ba di sallallahu alayhi wa sallam yëgutoon ne am na ñu teew ci jataay bi di diglu, xamutoon loolu. Ginnaaw bi la ko Yàlla sa Borom xibaar ne ko am na ñoo xam ne ci jinne yi doon nañ la diglu, bañ la digloo ba àggal lii lañu wax. Jinne yi dañoo wax ne nun day dégg nañ alxuraan joo xam ne ju yéeme la. Inna sami'na qur'anan ajaba. Alxuraan ju yéeme la joo xam ne day gindee, day wommate jëme ci ak njub, yahdi ila rushdi. Loolu moo tax nun daan nañ koy gëm. Fa amanna bi. Ngëm gi nag day ànd ak Dañ talu ci lépp loo xam ne daa safaanoo ak ngëm, ndax ngëmu kese du doy. Ngëm balaa wér, lépp lu safaanoo ak ngëm nga dañ koy dindi. Fa man yakfur bi taaguuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati lwusqa. Moo tax biñ ne fa amanna bi, dañ caa teg ne walan nushrika bi rabbina ahada. Loolu mooy laa ilaha illa Allah. Jataayub Alxuraan ba tax na ñu am tawxiid. Jataay ba xamal na leen ne ndekete am na dundiin woo xam ne doon nañ ko dund démb laata Alxuraan, ndekete dundiin woo jubut. Jataay ba xamal na leen ñoo xam ne dañ daan wax lu rëy, te jamono ba ko ñooña daan wax, ñoom yëguñu woon ne lii lu rëy la. Waaye bi Alxuraan ñëwee ak leer ga, ca lañ soog a xam ne ndekete loolee ñooñee daan wax ca jamono joojee lu rëy rëy la. Ma ashbaha layla bil baariha. Am na loo xam ne jamono bañ koy wax, yow man ngaa bañ a xam na mu rëyee. Boo moytuwul sax nga bokk ca ña nga xam ne dañuy yéem wax joojee. Waaye bu leerug Alxuraan jollee ba Yàlla sama Borom baaxee la ko, ndax Yàlla koy baaxee ku ko neex. Wa ja'alna lahu nuura yamshi bihi fi nnaas wa man lam yaj'alillahu lahu nuura fama lahu min nuur. Maanaam benn code la boo xam ne sama Borom da koy badd ko ko soob, mu jekki-jekki rek ñëwal la. Yahdillahu li nuurihi man yashaa, an nuur la ne. Ja'alnaahu nuura nahdi bihi man nashaa'u min ibadina, Shura la ne. Maanaam ab code la boo xam ne Yàlla ci boppam mooy gis ne kii kat xolam bi yeyoo na ko te yelloo na ko ci mbaaxam, mu daan ko koy defal. Am na ñooñ nag Yàlla nee na xam naa xel ne duñ jariñoo code bi, moo tax du ma leen ko jox. Walaw alima Allahu fihim xayra la asmaahum. Waaye Yàlla kum jox code boobu ba mu tàmbali di lef ab liggéeyam, ci ngay soog a nag di natt la nga doon dund démb, ya ca dëng yépp da nga koy xam te kenn du la ko wax. Ya ca dëngoon yépp da ngay jekk rek ngay gën sa bopp rek, cey waay xoolal loola rek, xoolal nu ko kooko mën a waxee rek, te fekk leer gi moo la wan loolu. Mbokk jinne yooyu nee nañ kaana yaqulu safihuna ala Allahi shatata, sunu way kannasu yi, sunu way doppooral yi, lu rëy lañ daan wax ci Yàlla. Booba nag mënu yëgunu ko woon. Yéen ñii di nit, am na ci yéen ñoo xam ne buñ masaana jàq ci ñun la ñuy làqu si, waaye ñun ku masaana làqu ci ñun itam dañ lay gën a dolli am tiit rek, gën laa jaxase rek. Fa zaaduhum rahaqa. Ci benn jataay la jinne yi xame lii lépp. Jataay bi moo ko laajul, waaye kon danaa gën a indi ñoom jinne yooyu, Alxuraan lim leen gindee ak lim leen jariñ ak lim leen wan. Loolu moo tax Alxuraan képp koo xam ne yaa ngi koy jàng ak di ko diglu te deful ci yow nam defoon ci jinne yooyee ba léegi, yow jëriñoo ko ci. Alxuraan daa war a jële doomu aadama ci lëndëm yóbbu ko ci ak leer, ndax looloo tax a jug Alxuraan. Li tuxrija nnaasa min azulumaati ila nuur, kitaabun anzalnaahu ilayka ko jiitu, mooy njëlbéen ak suuratu Ibrahim. Daa ko wàcce ngir nga génne nit ñi, yow Muhammad alayhi salaatu salaam, ci lëndëm yi ñu newoon, yóbbu leen ci ak leer. Alxuraan ci pas-pas génne doomu aadama ci ak kéefar gu ñuul kukk. Ak kéefar moom ñuul la méngool, du ma wax gu weex tàll. Kéefar gu ñuul kukk, indi ko ci lislaam ju leer nañ ñi ta weex tàll. Jubayr ibn Mut'im nee na keroog ba nga xamee ne ñëw naa jóge Màkka ñëw Madina di lijjanti ñu ñu jàpp ca Badar, booba laa njëkk a dégg Alxuraan, yonent Yàlla Muhammad di jàng ci julli timis, dugg ca ay am yu tegaloo foofu. Am yooyu moom ba léegi seen liggéey ñu ngi koy def ba léegi nii. Am yooyee nga xam ne moom moo defoon ca moom loolee, yooyu am moom ba léegi seen ñi ngi def seen liggéey. Fa zakkir fama anta bi ni'mati rabbika bi kaahinin wala majnun.
Am yaquluuna shaa'irun natarabbasu bihi rayba almanuun. Qul tarabbasu fa inni ma'akum min almutarabbisiin. Am ta'muruhum ahlaamuhum bi haada am hum qawmun taaguun. Am yaquluuna taqawwala bal laa yu'minuun. Falya'tu bi hadiisin mithlihi. Maa jubloo jàng lool nag ndax dafa neex moo tax maa ko jubloo jàngee noonu. Falya'tu bi hadiisin mithlihi in kaanu saadiqiin. Am xuliqu min gayri shay am humul xaaliquun. Ji nee na bi ko yonent bi jàngee, kaada qalbi yatiir, sama xol bi tuuti mu génn, te booba ab yéefar la. Nee na keroog la Yàlla sànni ci sama xol bi bëgg lislaam. Xoolal koo xam ne arab la, aw làmmiñam saf sàpp arab, mu dégg alquran ñu di ko jàng. Biñ agsee foofu, borom bi di waxanteeg ay xel. Benn, imma annahum lam yuxlaqu min shay, wa imma annahum xalaqu anfusahum, wa imma anna gayrahum huwa alladi xalaqahum. Ñetti ihtimaal yooyu ki ma mën a am. Benn, ñuy ay tëb dal, jekki-jekki rek am noonu, loolu mel na xel nangu. Wala nga xel ne la yaa bind sa bopp. Waaw, bu dee yaa bind sa bopp, jamono bi ngay bind sa bopp ndax am nga wala da ngaa ñàkk? Bu dee jamono ba ngay bind sa bopp am nga, looy amale sa bopp? Fekk na am nga ba noppee. Bu dee amoo, lu amul nu muy amale? Xel lay waxal. Wala keneen a leen bind, loolu mooy dëgg. Gayrahum huwa alladi xalaqahum. Borom bi day waxanteeg ay xel ngir kiifar ga ca newoon, takk gam takkoon suuf mën a dañ sa wicc. Alxuraan Yàlla da koo melale ni melale ndox mu wàcc bàyyi koo asamaan. Xam ngeen ne ndox mi buy jógee asamaan day laab, waaye fi muy wàcc léeg-léeg foofa mooy tax mu am puuri. Xol bi bu fekkee ne daa amoon ay lëndëm, ay lënt, ay shahawaat, bu ci ak leer ne toq, yooyu dañuy daal di gaaw jeqeeku. Waaye bi qadri ma xol ba la muy am ci leer googu nga xam ne moom dañ ko waajal ngir mu jariñ xol bi, day dem lee di dañ, muy ñëw lee di dañ, muy ñëw lee di dañ. Fa amma zabadu fa yadhabu jufaa, lu fay des. Wa amma ma yanfau nnaas fa yamkusu fil ard, kadalika yadribu lahu al amsal. Wala sax nga jël tey loo xam ne da nga koo génnee ci suuf mu taq rip, nga jël ko di ko liggéey, muy or wala muy jamaa. Wa mimma yuqiduuna alayhi fi nnaari btigaa xilyatin aw mataaun, moom tam day am zabadu misluhu. Waaw, day am zabadu misluhu. Na ndox may amee zabadu, noonu la koy amee moom tam. Set toor la ko olof di wax. Bu demee ba dañ rek, ndeysaan, da nga gis mu taaru lool, rafet lool. Noonu la alquranul karim di def ci xolub doomu aadama, di ci def ak leer, di ci def pas-pas. Borom bi mooy jàngaleel boppam boppam. Yàlla mooy jàngaleel boppam boppam. Arrahmanu fasal bihi xabiira wa huwal xabiir. Kenn mënta wax ci Yàlla lu gën a rafet, gën a set li Yàllay wax ci boppam. Moo tax boo bëggee dégg Yàlla, xam ko xam gu leer, diglul Yàlla mu wax ci Yàlla, diglul Yàlla mu wax ci boppam laa bëgg a wax. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Yàllaa ngi wax ci boppam. Huwa al awalu wal axiru wal zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Yàllaa ngi wax ci boppam. Wallahu alladi la ilaha illa hu, alimu alghaybi walshahada, huwa arrahmanu arrahim. Wallahu alladi la ilaha illa hu, almalik alquddus assalaam almumin almuhaymin alazizu aljabbaru almutakabbir. Subhanallahi amma yushrikun.
Nuyu, di sargal, di ndokkeel mboolem mbokk jullit yi nga xam ne ñoo fi teew, di ñaan sunu Borom tabaraka wa taala jéego yi def ba kenn ku nekk bàyyi yitteem ngir ñëw fekk jotaayu alxuraan bi, Yàlla bindal leen ci ay tuyaaba, faral leen ci ay bakkaar, yëkkatil leen ci ay daraja, te boole ko ñëpp ak képp koo xam ne yéene woon naa ñëw te mënut a ñëw. Ginnaaw loolu, nuy ndokkeel sëñ Xaadim ci Meññet mi nga xam ne am na tey ci daara ji, muy jàngal nit ba mu wattu téereb sunu Borom tabaraka wa taala. Ab liggéey la boo xam ne woyoful. Ki nga jàngal Fatiha ba mu mokkal ko, yow investir nga aw yiw, yiw wu mag a mag a mag boo xam ne ji nga ko muy sax te kenn xamul meññet ma fu muy daanoo. Danaa di wax ne mboolem waqf yi nga xam ne dañ koy def di séentu meññetam ëllëg, muy dugg ci sadaqa jaariya, bokk na ci waqf yi gën a sax al waqful maanawi, muy waqf boo xam ne nit ki da koy ji muy sax di dem te du yem fenn. Ki nga jàngal Fatiha am nga tuyaabay ku jàngale Fatiha. Kooko bu màggee kenn xamul ñaata nit lay jàngal Fatiha. Mën naa ubbi daara joo xam ne 100 nit a ci jaar di jàng. Sëñ Abdou Samad Mbuuba nga ne kenn ku ne xam na ne waxuma ndongay alquran, waaye ay jàngalekati alquran yu bari jaar nañ ci moom, jariñu ci moom dara ci alquran. Ka ko jàngaloon Fatiha faaw kenn nit la. Yiw woow yi li muy yaatu yaatu, borom Fatiha jooju day jël wàllam te du wàññi dara ci wàllu sëñ Abdou Samad. Loolu moo lay jox melokaan wi nga xam ne yëngutu ci biir alquran naate na ko noonu. Kon li gën ci loo xam ne lu nit di yëngoo la ci kaw suuf mooy jàng alquran ak di ko jàngale, maanaam nekk ci biir géewu alquran di ca yëngu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bay wax ne xayrukum man taallama alqurana wa allama. Loolu yi du wax ju woyof, ki gën ci yéen la wax. Kum goog yi bi mu koy wax saxaaba yi ñoo teew, waaye xeet wépp lay wax. Ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba noppi di ko jàngale, wala ki jàng alquran ak ki koy jàngale, lu ci nekk mën na ko fi. Mbir nag su demee noonu, ñu dem ba jëmmi jamono ci àdduna, àdduna di dund ak lëndëm akuk jaaxle, ñépp gëlëm ci seen àdduna, gëlëm it ci seen diine. Bu ma nee ñépp, lu bari laa ci jublu, wala fépp foo dem fu ne am na ñu gëlëm ci seen àdduna, am ñu gëlëm ci seen diine. Kenn ku nekk di làmbatu ayna al maxraj, fu ñuy jaar ba génn ci jafe-jafe yi. Jafe-jafe àdduna yi, kenn ku nekk ngi làmbatu defe ne nangam moo ko war a mën a dindi. Fu yaakaar aju fa mu mën a doon, buñ doxee tuuti danañ xam ne du foofa, ñu seeti feneen. La ko waral mooy fi yaakaar ji nekk mooy yëngatu yu ndaw yi ngeen di yëngatu. Alxuraan ji ak gone yi di ko jàng di ko mokkal, ñu leen ci yar, ñu ci màgg, fas yéene dund diine ji, foofu la yaakaar ji nekk. Warta nekk lu ñuy xeeb, warees na ko jàpp ak fukki loxo ci niñ koy waxee. Daara ju mel nii bu taxawee ci ruq bu mel nii, ñi won leen résultat bu mel ne sunu doom wala sunu sët bii toog tey, war na am lum jur gannaaw bu liy weesoo, war naa am luñ ci jànge. Liñ ci jànge mooy borom daara ji war naa gën a jox yitte ci daara ji. Su ko joxoon 10 yitte, na ko def 20 yitte. Beneen ba ñu war ko caa jànge mooy ñi nga xam ne ñooy njaboot gi gën a yittewoo daara ji. Ñi dugalul woon seeni doom, ñi dugal si seeni doom, daara ji yaatu. Ndax kat yiw wu mel nii fi la yaakaari ëllëg yi tege de, yaakaari ëllëg yi foofu la nekk. Xale yi nañ leen jàngal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa kàddu yi moom mën naa bañ a gudd, ndax jotaay bi lépp luñ fi waroon a wax te muy am njariñ wax nañ ko fi. Kàddu yi sant rek lay doon, te cant gi ñi li ko tàmbalee ci Mbooleem ñi nga xam ne ñoo teew ci baas bi, di jiital Cheikhuna docteur Mouhammad Ahmad Lo mi nga xam ne mën nañoo wax ne mooy kilifa ak jotaay bii ndax xam-xamam. Alquran daf ne: yarfaillahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajaat. Aw nit fu ñu dajee, ka fa ëpp xam-xam, kooku moo fa gën a yëkkatiku. Buñ jëlee ci ay atit, ñi ko fi mag bariwut. Di toftal ci kàddu gi mbooleem way juru xale yi nga xam ne wóolu nañ daara ji ba yëkkati seen doom di ko fi andi. Moo xam ña ngay joxe dara, moo xam joxewuñu, waaye loolu yëpp du tere cant gi moom dana waabale ba egg ci ñëpp, ndax nit ak i noppam woyafut. Képp ku ko yëkkati teg ko ci sa loxo rek, kooka wóolu na la ci sa diine, wóolu na la ci say jikko. Te ñaar yooyu, képp koo xam ne jël na kóolute googu teg ko ci sa kaw, deseelatu la dara. Kon way juru xale yi ñu ngi am ak cant goo xam ne dañ koy jëmale ci ñoom. Di am ak cant it di ko jëmale ci liggéeykat yi liggéey ci daara ji, ku ci mel ni Xasan mi nga xam ne mooy gën a jonjoo ak xalqa bi, di gën a jonjoo ak xale yi. Moom it dañ koy sant bu baax a baax a baax, ndax xale bi ci loxoom la mokkalee. Te loolu bu dee xam na ko moom day war naa xam ne lii moo gën àdduna ak li ci biiram, moo gën àdduna ak li ci biiram. Di cant it jigéen ñi nga xam ne ñooy jonjoog waañ wi ak fóot meeg lépp lu ci aju, lépp li nga xam ne moo aju ci lu nit di soxla rek, ñu ngi koy taxaw di ko taxawoo xale yi. Ñooñu ameel nañ leen cant goo xam ne am na fu muy tàmbalee waaye amul fu muy yem. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu fay leen. Waaye di sant itam njaboot gi, suñu njaboot gi nga xam ne fa la ñu soqi ko. Ndax xam ngeen ne képp koo xam ne du Yàlla rek, am na ñuy soqikoo ci yow, yow it am na ñoo xam ne ca ñoom nga soqikoo, ba mu des Yàlla. Yàlla subhaanahu wa taala rek mooy ki nga xam ne soqikoowut ci kenn, kenn soqikoowut ci moom. Ñun nag fa nga xam ne fa lañ soqikoo, ci li gën a gàtt mooy Saalum. Saalum ay nit jógee na fa ñëw ba fii, moo xam Kawlax la, moo xam Jilaxaar la, moo xam Kër Madiabel la, moo xam fépp fu nga xam ne ci Saalum la, ci dëkk dëkkaan yooyu, ay nit jógee nañ fa ñëw fekkee ci bis bii. Ba ci Tuubaa gi nga xam ne itam fa lañ mujjee jógee ñëw fii, kër ga bi yeboo ñu ne kenn desu fa, ñëpp teew nañ. Jotaay bi guddut, moo tax di lim ay tur du fi xaj, waaye bu ñu tuddee ñaar wala ñett rek dana yóbbaale ñëpp. Suñu wayjur di suñu xarit, di suñu goro, di suñu lépp, Alaaji Sëriñ Jaañ mi ngi fi teew ànd ak soxnaam. Suñu taaw di Awa Touré moom it teew na ànd ak doomam Tabara. Suñuy jarbaat Xadi Juuf ak Maam Antaak, mbooleem ñi nga xam ne rek wet gu nekk ñañ ca bokkal am na ñu ca teewe jotaay bi. Ba ci Mor Jànqa Jaw ma la ci kaw, ñu ngi koy seen, teew na ci jotaay bi. Kon famille bi nga xam ne ci lañ bokk dafa mel ni kenn desut. Ba ci suñuy goro yi nga xam ne fii lañu dëkk ci Dakar ak ci Touba ak fépp fu mu ci mën a doon ca Saalum, ñooñ ñëpp teew nañ. Buñ doon lim dañuy bàyyi, moo tax mënuñoo lim ñëpp. Bu ñu limee ñenn rek danañ yóbbaale ñëpp, waaye ñëpp yëg nañ seenu teewaay. Ñi ngi sant ñi nga xam ne ñoo jàpp ci liggéey bii ba mu egsi fii, ndax lii xam ngeen ne organisation la, ay waxtaan la, ay déplacé wu, def ay réunion, di xool kenn ku nekk fan ngay nekk, sécurité bi. Ñu ngi leen di sant waa Bennoo bi bu bon Bennoo bu wut aw yiw. Sëriñ Jiili Mbay, ñu jël cant googu teg ko ci sa loxo, ñu xam ne moom képp koo xam ne jàpp nga ci organisation bi rek, jottale lu ñu ko cant googu. Di santit caméraman bii ñu jàkkaar lool, caméraman bi mi ngi jógee Sénégal 7, Pam Ngagne Ndiaye moo ko fi yebal, te wax dëgg Yàlla am fayuñu ko dara, dafa yëg jotaay bi rek, Yàlla boole ñu, mu ne ma dana déplacer caméraman mu ñëw jël ko, danañ ko jàllale ci YouTube bi. Képp ku ko soxla, boo demee Sénégal 7 Lépp lu la rawoon ci jotaay bi da nga ko fa fekk. Dëkkandoo yi nag ñoom duñ leen sant, waaye dañ leen di jéggulu, ndax xam ngeen ne dëkk ak daara dafa metti. Xale yi dëkk ak ñoom lu ko gën a metti amut. Njàngum fajar meeg yuuxu yaag coow laag taqal baag mbalit maag mbedd maag lépp, te lépp dëkkandoo yi ñu ngi koy muñ di ko ànd ak ñun, te xam nañ ne moos gënalu leen, waaye muñ nañ ko ngir alquran. Ñooñu moom dañ leen di jéggalu bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu fay leen.